Jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, mbégum Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, mbokk taalibe yi, yéen a ngi jàkkaarloog sunu sang bu tedd bi, moom soxna Aïda Saliou Thioune, dëggi dëggi jëmbi Serigne Béthio. Ku ne xam na ni ñu ngi ci wàccaayu gàmmu gi. Waaw, ngeen gis noonu sunu sang bi soxna Aïda Saliou. Waaw, ànd ak buntam yi, soxna Botor Saliou Thioune, soxna Adja Saliou, waaye ànd ak it mboole seen njaboot gi. Waaw, gis ngeen ko noonu, fas yéene def convoi bu mag, daal di dem ca Tiwaawan. Waaw, fas yéene gane si moom xaritam bi, mbokkam bi, soxna Aïda Sy. Waaw, ca Tiwaawan, di yaayam, di léppam, di xaritam. Waaw, moom sunu sang bi fas yéene dem gane si ko ci wàccaayu gàmmu gi. Gis ngeen noonu sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune, dëggi dëgg jëmmi Serigne Béthio, fonk gi mi fonk soxna Aïda Sy tax mu ànd ak njaboot gi yëpp. Gis ngeen ko nii, képp ku mu am, woo taalibe yi, woo jëwriñ yi, woo amir yi, ànd ak njaboot gi. Waaw, ku gis délégation bi xam ne ci ku mu fonk la jëm. Ku gis délégation bi xam ne ki muy fekk yaayam la. Ku gis délégation bi xam ne ki muy fekk wéttalam la, waaye ki muy fekk it mbokkam la. Moom soxna Aïda Saliou kon mi ngi noonu. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci image yi. Ñoo ngi fii ci Madina Salaam, kërug cofeel. Sunu sang bi, yàlla na nga fi yàgg loolu te wér ci barkeb Serigne Béthio.